Tubaab bi ci kër gi jaaxal na ma. Bay mi lu ne mu dugg ca, lu ne mu def ko bàyyi. Boo defee li la war, bay am li la war. Xoolal, boo deful li la war, danga naan ñuus ne yàcc ni yasar ey sa yasar gan.
Salaamaaleykum. Yaa bro. Naka la sino nekk? Yaa am jàmm ne ah?
Waaw, cool ni ngeen.
Waaye man de bàyyi ay carax laa bëggoon ah.
Ay carax. Waaw, carax yaa ngi noonu ngeen. Xool boobu.
Mais bii moo la de, bii nee na de.
Ah, boobu.
Waaw.
Boobu 205 la ngeen.
Ah, 205.
Waaw.
205 bëri na de bàyyi.
205 la ngeen.
Ok.
Waaw bro. Waaw. Am luñ bind fii ngeen.
Ñu bind foofu.
Interdit de manger lañ bind fii.
Waaye fii interdit de fumer lañ fi bind.
Waaw, waxuma loolu sax, yow xanaa wooroo.
Booy nag, booy nag, booy nag, mun nga tooñ de. Ah. Saa bii nii booy, du ñëpp a war a woor quoi, beneen.
Booy, même bu dul lool sax gars, nit ñi dañoo woor, nga toog seen làqatu seen lekk ba pare gars nga soog a ñëw.
Ah mais jàmbaar, woor ma de wax dëgg.
Ah garaawul, maa ngi yan kii nga bëggoon nga ne.
Ak jaalo yi rek, jaalo yi, carax yi. Ah mais comment la liggéey nii?
Mburu bi. Jaay mburu.
Mais comment?
Ah, wala nga soxla mburu gars yi, mburu bi naa waaye kii. Bii nag moom laa ndogoo gars yi Fall. Lan? Alma li jëlee ma foofu kaas café.
Waaw bay, balaa ngaa lekk lii, doo li lekk ci tàndarma ji ba pare.
Nii la tànn sax ay Amadou ak bi ko Amadou non sonn.
Ah, loolu nag mooy yoon. Yow war naa defaat ci yow loxo de.
Diouf laa sant.
Baax na.
Moom Diouf laa sant.
Sant Diouf rek tax na ngay lekk nii di def su la neex ah.
Mais mère. Bu ñu ah su fa am lu may fàttali. Tey benn kii chrétien mu ñëw place amul sax mu lekk bilaay ma jël mburu ma jël ma jox ko.
Ah, loolu de boo ko defee dinaa sant Yàlla bu baax, dinaa xam ne mission bi nga xam ne moom la ma sa baay joxoon wàccu ma ko, ndax loolu laa la yare, ndax Sénégal gi ñu nekk benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waxoon naa la nag ne la koo mën a dimbali na nga ko dimbali, ngeen bokk diine wala ngeen ñàkk bokk diine, te fii ñu ne chrétien ñoo bokk dëkk.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ah, kontaan naa. Nii nga mën a mel ndax sa papa kat nag nii la mës a mel ci gox bii ñu nekk. Waaw, kontaan naa.
Man ku ma jàppale moom naa ko jàppale, mais kooku tey sax na de. Laa ilaaha illallaah.
Ah, man daal kontaan naa, loolu daal laa la mën a wax.
Mais moom kooku baax na la.
Ah, yow yaa ko moom, xam nga yaay sama benn càppaacoli bi ma am.
Man de ah, fa laa ko jëlee mais.
Yow daal Lekkal ba suur, loolu laa bëggoon, te surtout geste bi nga def tey jii.
dama bëgg a rek.
Ah, kontaan naa, reer bee dàq. Waaw.
Waaw.
Yow daal xaaral rek.
Waaw, xaaral naa.
Lekkal. Waaw, boo paree nga jiite ma. Soo paree daal jiite ma.
Le respect envers son prochain, ñun Sénégalais yi dañ koy dégg rek mais duñ ko jëfe. Nit ki booy woor, wooral sa woor te bañ a forcer kenn mu woor. Ñu bañ a fàtte ni Sénégal lañ ne, nekkul ñun jullit rek ñoo fi ne. Am nañ tamit suñu mbokk yi nga xam ne ay chrétien lañ, am nañ ñi nga xam ne tamit dañoo feebar, koor wàcc leen. Kon nit ki nekkul boo wooree rek keneen bu woorul danga ko war a xas wala nga gëdd ko wala nga koy ñàkkal kersa. Nañu war suñu woor te bañ a muy woor.